Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Alfurqaan, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu Cheikh Atoumane mi fi dugal texte bi. Xawma texte bi nag man nan laa koy tuddee, ndax règlement intérieur la wala code de conduite la wala lan la. D'abord li may laajte mooy texte bi moom ban valeur juridique la am daal, ban valeur juridique la am? Ndax maanaam Sénégal dafa am li ñu naan la hiérarchie des normes. Lu ñu naan hiérarchie des normes mooy lan? Mooy loi yi, loi yeeg normes yi fi ne, dafa am bi nga xamante ni moo fi jiitu, am bu ca topp, am bu ca toppaat. Loolu dañ naan ko genre pyramide la, nga xam ne bii moo gën a mag, am ba ca topp gën a ndaw, am seeni valeur daal lay wax. Bële moo ëpp force, bi ci topp moo ko gën a yembamaay ci force, bi ci topp ak bi ci toppaat. Su ma leen di jox exemple comme li fi xew mooy fii constitution moo féete kaw, moom lañ naan la charte mère, yaay maanaam loi, bépp loi bu nekk Sénégal, constitution mooy seen yaay bokk, moom moo leen maanaam moo leen supérieur. Donc après constitution, loi day daal di ñëw. Du ma dugg nag ci détails yi, ay traités internationaux ak yooyu, mais constitution moom moo jiitu, tegu ci loi ñëw. Su loi pare, jurisprudence day daal di ñëw. Jurisprudence mooy décision yi nga xam ni méngoo na ànd ak te juge di ko def, ñu naan ko jurisprudence. Bi ci topp mooy règlement intérieur, après ay yeneen di soog a ñëw. Léegi lan lu tax loolu am solo, maanaam distinction boobu? Parce que constitution, loi moo ko féete suuf. Donc loi dafa war a conformer wu ci constitution, warul weddi constitution benn yoon. Lépp lu muy def day respecter constitution ba. Donc du am benn disposition boo xamante ni day bañ a méngoo ak constitution ba. Léegi après loolu dëkk kii daal di ñëw, jurisprudence aussi ci loi lay basé wu, warul contraire à la loi. Donc de même que règlement intérieur du contraire ak jurisprudence, du contraire ak loi, du contraire ak constitution. Donc noonu la demee. Léegi Sénégal ba mu daj, loolu moo ko régir, amul exception. Même su fekkee da nga taxaw nga ni sama lii dama cee am titre foncier, déedéet, nekkul ni parce que da nga am titre foncier que yow yaay doxal loi ya nekk ca dëkk ba, du noonu de. Kon sinon dëkk bi du am, dëkk booba par exemple du am gendarmerie, du am police, parce que police ak gendarmerie ay agent la yoo xamante ni état moo leen di fay, te suñu xaalis la koy jëlee. Ñun impôt ñooy fay impôt, suñu xaalis la koy jëlee di leen fay, daal di koy installé ci dëkk ba, ñu daal di yor mbirum yoon wi. Donc nit amoo droit nga am parce que titre foncier nga am daal defar sa loi dëkk, loolu amul fenn. Parce que d'abord yow, c'est vrai que titre foncier droit de propriété pleine la, maanaam moo gën a fort ci moomeel. Li ñu naan moomeel ci côté suuf, titre foncier mooy bu mag bi, moo ci gën a fort, ndax boobaa su la neexee nga jaay, su la neexee nga yàq suuf si, lu la neex def ci suuf si, mais suuf si nga moom, nit ña fay dox moomoo leen. Donc nii la mbir mi demee: yow suuf si nga moom, nit ña fay dox moomoo leen. D'autant plus que maanaam foofa dañuy jaay ay kër, donc mayewuñu wala abalewuñu, déedéet, dañuy jaay ay kër. Te ay am na ci domaine yoo maanaam gox yoo xamante ne ay millions lay jar, te millions yooyu sa poche lay génne nga dem jënd ko. Donc ñoom suñu demee ba yow même soo ko dindee gaa, soo ko jëndee, peut-être duñ la defal morcellement, duñ la defal ay kayit gaa foofu, mais dañ lay jox acte de vente rek nga téye ko. Mais quand même loolu commencement de propriété la. Donc yow investir nga sa xaalis, suñ la waree génne, nekkul ni dañoo war a ñëw toj sa kër, loolu moom erreur bu mag la. Donc dañ la war a dédommager, dañ lay dédommager normalement.
Jox la la nga fa defoon ba pare nga daal di génn. Donc noonu la mbir mi war a demee dans les normes. Donc texte bi, lu tax ma ni xaw ma ban valeur juridique la am, parce que dama ci gis lu bari loo xamante ni dafa contraire à la constitution. Te xam nga texte bi kon, comme ni ma ko expliqué sànq, hiérarchie des normes, kon lii mënul am valeur juridique, am mënul am beneen valeur juridique. Xanaa yow nga dëkk ca dëkk ba, nga nekk fa, nga daan ni aha d'accord naa ci lii ñu appliquer ma ko. Te loolu bu boobaa yow yaa koy yëg, yow mi ko def. Mais quand même lii moom xam naa ne amul benn valeur juridique moom, ndax Sénégal c'est un pays laïque, loolu la ñu wax fii, maanaam charia daw fi. Mën nañ nag def maanaam poser wu question pourquoi charia daw fi dans un pays où 90% des Sénégalais sont des musulmans. Les 90% des Sénégalais nekk musulmans, charia waroon na fee mën a daw, mais quand même daw fi. Comme daw fi nag, yow donc amoo droit génne genre texte boo xam da nga ko bëgg imposer sa dëkk ci côté boo xamante ni dafa contraire ak constitution bi. Loolu daal moo nekkoon sama seetlu ci xam naa texte bi ñu wàccee fii. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku bureau bi, maa ngi leen di ziar bu baax. Waaw, xam naa déglu naa gelo atumaan bi, xaw ma Fat Bintou du xaw ma. Bon, nee na texte biñ fa dugal, yaakaar naa waxu sëñ Mountakha Mbacké bi la, hafizahullah. Di lekk man gisuma texte bi te jotaguma déglu déclaration bi itam, waaye nag wax dëgg Yàlla mën naa kitaabu ne sëñ Mountakha moom du digle wala mu tere wala mu wax wala mu dindi wala muy def lu wuute ak alquran ak lu wuute ak jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon képp ku ñëw dugal texte boo xamante ne lu sëñ Muntaxa teg la, mën ngaa wax ne boo ciy wax ci digle alquran ak ay tere alquran ngay wax. Gisaguma texte bi nag bi ummi ayu ni, waaye nag gëm naa ne sëñ Muntaxa moom du wax lu wuuteeg alquran. Léegi ñi moom ñëw na ci wàllu droit, dégg naa ñu ne xaw ma dafa am, dafa jàng droit, xaw ma dafa am ban, yaakaar naa entrée en sixième la ñu wax ci droit, xaw ma lan, am na daal benn xott bu mu am ci droit. Man nag duuma légaliste, duuma juriste, duuma nangam, duuma nangam, jànguma droit, mais xam naa ne li mu wax nii ay laaj lay susciter. Par exemple hiérarchie des normes bi nga xamante ne Hans Kelsen moom moo ko def, comme ni ma dégg gars yi di waxee. D'abord ñoom dañ ne ay salafiste lañ, ay salafiste, maanaam du moment que nga ne salafiste nga, du moment que nga ne alquran ak sunna ngay topp, dangaa war a rus sax taxaw di wax ay hiérarchie des normes. Fan lañ bind hiérarchie des normes ci alquran ak sunna? Fan? Yow da nga ne lépp lu yonentu defut, lépp lu yonentu waxut, lépp lu yonentu déggut, lépp lu yonentu xamut baaxut. Fan la yonentu xamee hiérarchie des normes? Génneel ma baat bi ci jàngale yonentu, hiérarchie des normes. Ba nga ñëw taxaw naan xaw ma pyramide la, xaw ma constitution, charte mère, le droit, xaw maanaam yebaate dafa bëri ay façon. Léegi bu saxee ne yow gëm nga hiérarchie des normes, gëm nga constitution, charte mère, gëm nga loi organique, gëm nga nangam, nekkatoo salafi, yow xalafi nga. Waaw, génn nga ci salafiya, parce que salafiya seen charte fondamentale, seen aqida, seen credo, seen but, seen objectif mooy effacer fi kullu shay'in ci niñ ko waxee ñoom lu dul jàngale salafiya. Maanaam bu ngeen amoon doole yéen, hiérarchie des normes bi daf fiy dégagé wu. Bu ngeen amoon doole, constitution daf fiy jugee. Waa iddu ngeen di teg seen jaase ak benn garabu koko. Kon yéen amu leen am croiser les bras buy nit ñi di wax ci wàllu droit, wàllu nangam, yéen waru leen na sax wax. Déjà yéen a nekk Boko Haram, ne ngeen jàng éducation occidentale bi sax dafa haram. Léegi nag bu sëñ Muntaxa ñëwee hafizahullah digle loo xam ne Yàllaa ko digle, tere loo xam ne Yàllaa ko tere, ngeen am le kilo taxaw ne da ngeen di wuuteeg moom. Li ma leer ba leer mën naa koo kitaabu mooy bu doon Ahmed Lo moo ko digle, yéen ñëpp da ngeen di nekk di cëppi cëppi di applaudir ne seen sëriñ moo ñëw pour taxawal sunna, seen sëriñ moo ñëw pour taxawal alxuraan, ñi ci des ci ay caaxaan lañ nekk. Mais comme yéen lu baax du baax fekk jugewut ci yéen, moo tax lu nit mënti def ci lu baax du ngeen ko gis.
Lu nit mënti def ci lu baax du ngeen ko gis. Lii nag moom boo ko bëggee jox benn définition kese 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 mooy yahudisme.com, maanaam diine yahud la moom. Walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Bu ko Ahmed Lo defoon wala Ibrahima Khalil Lo wala Albani wala nangam, ngeen taxaw fi tàcc yuuxu ekkati ko, suñu sëriñ ñoo taxawal sunna, ñoo fi xeex bidaa, ñoo fi nangam, ñoo fiir ci diine. Chaque jour ngeen nekk bi Omar Sall gis nañ ko fi. Naafila yi ñuy def ci kii bi kenn musu cee wax, ñun ñoo ci wax, ñun ñoo xeex ci diine, ñun ñoo fiir ci diine. Léegi nag comme am ngeen gàcce parce que ñi ngeen doon woowee ay mubtadi, ñi ngeen doon woowee ay nangam, wan nañ leen ne ñoom ñoo leen gën a tegu fi Yàlla teg bëgg teg jaamam yi, ñoo leen gën a tegu fi yonent bi tegoon tànkam, ñëw di digle li yonent bi daan digle, di tere li yonent bi daan tere. Au lieu que ngeen sëggal seen bopp yi sikkim laal dënn, ngeen taxaw di wax ay hiérarchie des normes, ay constitution. Te ba pare li may firndeel ne man yaakaar naa entrée en sixième nga am ci droit wala xottu suukar, waaye duwul doctorat, ndax maa ngi dégg yaa ngi wax ne jurisprudence di ko boole ci hiérarchie des normes. Jurisprudence amut fu mu bokkee ci hiérarchie des normes, amut fu mu bokkee ci loi, du loi. Jurisprudence source de loi la, mais du loi. Bon, duuma nag juriste, xaw ma ci dara, waaye nag yow moom xam naa ne maa la ci tene moom, te ñeme naa cee dem ak yow. Même ci diine l'islam bi ngeen di woote, même ci salafiya sunna bi ngeen di woote, jurisprudence du loi, source de loi la ci. Boo ne Alxuraan ne sunna da nga naan ijma, waaye doo wax jurisprudence. Am leen respect tuuti, am leen respect tuuti. Ñàkk jom dafa bëri ay façon. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy yéen a ngi ubbi seen groupe WhatsApp tuddee ko Alfurqaan, Alfurqaan xawma Alfurqaan. Teg ngeen fa seeni règlement intérieur ne ku dugg ci groupe bi du def nangam, du dugal nangam, du wax nangam. Groupe WhatsApp boobu noonu fu mu nekk, ndax yéen a ko moom ba ciy teg seen règlement intérieur? Lu tax indiwu leen constitution, indi loi organique, indi nangam? Waaye yow yaa ko ubbi, yow yaay xool nu mu la neexee nga tëralee ko nu mu la neexee, teg ci say charte nu mu la neexee. Ab suufi du fa dugg, salafi rek a fay wax, kenn du fa dugal vocal, kenn du fa nangam, kenn du fa def dugal nangam. Léegi nag Sëriñ Touba ak njabootam gi nga xamante ne titre foncier Touba seen titre foncier la, ngeen bañ ne ñoom duñ fa tëral seen loi li dëppoog li Yàlla bëgg ak li dëppoog li yonent bi bëgg. Te xam nga li leen di firndeel ne yéen li ngeen di woote nii dara ngeen ci xamul. Maanaam bu ngeen jàngoon sunna si ngeen di woote sax da ngeen am benn niveau boo xamante ne du ngeen wax waxi dof yi. Seen kilifa ci salafiya bi muy Muawiya, sayyidukum Muawiya ibn Abi Sufyan, jamono bi jullit ñëpp ijmaa yi, jullit ñu baax ñëpp ijmaa ci ginnaaw Seydina Ali, Muawiya dafa am atte boppam bu mu nekkoon Sham. Lu tax waxu leen ko jurisprudence, charte mère, nangam ak nangam? Dafa piétiner loolu yëpp, dem uti charte uti atte boppam nekk Sham foofu. Léegi sëñ Muntaxa moom nga xam ne génnul ci atte Yàlla, génnul ci ndigalu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, ngeen taxaw di ko wax ay jurisprudence, te moom mu moom dëkkam. Damaa yaakaar ne kaani xeeñ ngeen reere moo tax ngeen nekk di wax seen waxi caaxaan yi. Xam leen ne daal murid yi ñu leen ci ëpp xam-xam 100 000 yoon ñoo ci nekk. Li ngeen di woote sunna ñu leen ko gën a xam ci murid yi ñoo ci nekk 100 000 yoon. Li ngeen di woote ci droit ak légaliste ak njàng àdduna ñu leen ko gën a xam ci murid yi ñoo ci nekk 100 000 yoon. Ngay gis koo xamante ne waxuma la doctorat, agrégation lay am ci jàngam, ba pare sol bàyyilaat bu ngand takk maxtoom di xidma. Yéen nag kon mu comme mënu leen loolu, xalimba xudra xas na jaar ci seen kaw, ngeen bokk ci ñuy texeadi ba ilaa yawmi din te duñ texeeti. Dimbale leen ñu ngeen may ñu jàmm, dimbale leen ñu ngeen may ñu jàmm. Yu mel nii dafa war a dakk, ah, dafa war a dakk. Bu ngeen taxawee fii di tallaa meñ naan Sénégal attewuñ fi lislaam, nañ fi attee lislaam, bu kilifa diine taxawee wax waxu lislaam ngeen taxaw di ko xeex. Yéen lan ngeen bëgg? On peut pas vouloir une chose et son contraire. Soit da ngeen di nekk ci xorom bi wala ngeen nekk ci suukar si. Bu leen ma tax a wax, ah, te billahi wallahi tallahi bu ma ci déggaatee seen ciib ciib yi dinaa sol benn tànk tubéy ak yéen. Sëñ Muntaxa li mu wax moom la bépp nit war a wax ku baax, bépp nit, à commencer ci si allazi tawalla kibrahu minkum muy Ahmed Lo. Waaye ñàkk jom ba bëgg a dee, yéen a ngi noonu léegi seen Arabie Saoudite googu nga xamante ne foofu ngeen wax ne moom mooy xiblatu sunna, foofu léegi ay boîte de nuit moo fa am. May wax ñu naan ay boîte de nuit xalaal, foofu léegi ay concert lañ fay tëgg, ñoom Nicki Minaj ak ñoom Jay-Z ak ñoom Beyoncé di fa dem. Ay ngay gis imam bu sikkimam bi toll ba ci jumba xam bi ngeen di ko oo di ko jox ay carte mariage muy joué.
Léegi yàqute googu noonu nekk Arabie Saoudite, moom ngeen nekk Arabie Saoudite, moom ngeen bëgg a indi Touba, moom ngeen bëgg a indi Sénégal ci dëkk kilifa diine yi. Ñun Yàlla daf ñoo dimbale. Gis nga li Baye Niass waxoon, al islaamu bil arabiyati yabqa wa bi gayri al arabiyati yabqa yaqwa. Duwut ne nit ki am na der bu weex, mu ngi làkk arab, sikki moom gudd na, tubayam cëkk na rek, moom moo yor lislaam. Gis ngeen der yu ñuul yi ngeen di xeeb, fee ngeen demoon wala seeni sëriñ dem fa, ñu jox leen ay sinkaafa kaasa, jox leen ay saay saada, ngeen lakk seen purux yi ñëw aynum baadun xaawun taawun bëgg ñoo fonto. Der yu ñuul yi ngeen di xeeb, ñoo yor lislaam bi tey, te ñoom ñooy amut bi nga xamante ne ñoo téye daayira lislaam bi. Arrêtez vos conneries là. In uridu illa lislaha mastataatu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.